Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Li nag mi ngi xewee ci diwaanu Touba, ci jamono ji nga xam ne ñi ngi waajal màggal gi. Foofee nag, ci benn quartier bu ñu naan Ñaari Pëna, musiba moom moo fa xew, ndax benn xale bu jigéen moo ànd ak benn xaritam boo xam ne dafa jugee ci diwaanu Ndakaaru ñëw ngir màggal si. Waaye nag li nga xam ne moom moo leen dal dafa mujjee jéggi dayo, te xamuñu ni woon ni màggal gi noonu lañ koy waajalee. Mbir mi, commissariat d'arrondissement bu Ndaamaatu teg na loxo ab groupe boo xam ni ay defkatu ñaawteef la ñu di ay samba boy. Ñoom samba boy yooyee, lu ñu def moom mooy dañoo dajaloo, dañoo def mbootaay, def ay ñaawteef jëmale ko ci benn xale bu jigéen boo xam ni mi ngi wuyoo ci turu Bee Jaañ. Bee Jaañ, ci ginnaaw bi nga xamee ni am na gan di doxantu, biñ ne ay fan des ci màggal gi, Touba mi ngi animé xumb lool. Waaye nag foofee nag ca diwaanu Touba, am na ci ay quartier yoo xam ni ba léegi amagul lumière, mi ngi lëndëm ba léegi, nekk ay quartier yoo xam ni dafa lëndëm, dafa amul làmp. Ñoom ñaar ñi ngi dox di dox, di waxtaan, di waxtaan, moom ak benn waajuñ naan a combaan. Bee Jaañ di xale bu jigéen bi ànd ak xaritam bu góor a combaan mi bàyyeekoo Ndakaaru ngir fekkee si màggal gi, di dox ci ruq yi ba jékki-jékki am ku taxaw seen kanam, baare seen yoon. Ah, mbir mi am na lu muy nuru. Waaye nag ñu jékki-jékki rek keneen ñëwaat egsi, keneen, keneen, ba mujj gi simila ak saala. Ñoom couple bi encerclé nañ leen, maanaam samba boy yi wër nañ leen. Kenn ca ñoom ci groupe ba rocc ab jaasi jubal ci ñoom. Ñu tiit ba raf, xale bu jigéen bi tiit ba congelé. Ku góor ki moom it comprendre ni fi ni ñaari situation moo fi nekk: taxaw risqué ñu jël sa bakkan, wala daw wàqit bàyyi xale bu jigéen bi ci ginnaaw. Waaye nag décision bi mu mujjee jël finalement mooy dafa mujjee àbb tànk yi, daw xëlu ba kanam, bàyyi fa xale bu jigéen bi. Décision boobu nag mu jël dafa doon lu doy waar ci ginnaaw bi nga xamee ni moom ba mu wanee ginnaaw daw, ñoom def ko ñaawteef yi di su juróomi samba boy, ay samba sura bale yoo xam ni jàpp xale bi ku jigéen ki, yóbbu ko, kii jàpp fii, kii jàpp fee, ñu jàpp ko, jagat jagatee ko, di dox ak moom, di dox ak moom ba ca koñ boo xam ni boo doon yuuxu ba déwén duñ la dégg, boo doon wër ba suba doo leen gis ndax dafa sori. Ci la ñu daal di jàppee xale bu jigéen bi nag, egg ci kawam. Kii pare jox moroom ma, ka pare jox moroom ma, noonu lañ ko jàppee ba ñoom juróom ñépp ku ne yegg ci xale bu jigéen bi. Waaye nag yamuñu ca de, dañoo wëlbatikuwaat di filmer liñ doon def, maanaam dañ doon sëy ak xale bu jigéen bi, di ko filmer ak seen téléphone portable ñoom, di ko photo. Ba noppi nanguwuñu téléphone xale bu jigéen bi, sàcc ñu ay takkaayam, sàcc ñu xaalisam, defuñu dara. Moo tax mbir mi doy waar. Dañoo ni ko jox ñu sa numéro téléphone, mu joxe numéro téléphone am. Samba Surabale yi jël numéro téléphone ndaw si, jaar ni ndaw sa jaar ne. Mais laataa ndaw si di dem, ñoom saay-saay li ñu ko wax mooy lii ñu la def nii, boo ko ŋaaŋee sa àdduna yàqu na, ndax ñu yegg say image. Xale bu jigéen bi ñibbisi ci biir kër gi, am na njàqare, am na tiis, ndax li ko dal musu koo dal ci kaw àdduna. Juróomi góor yàlla ci kaw benn jigéen. Guddi gi yépp xale bu jigéen bi dafa ànd ak gàcce. Waaye nag dafa yaakaaroon ni foofu la mbir mi di am. Déedéet, ñu xëy ca ëllëg sa, téléphone am sonné, mu décroché. Waaye nag la mu dégg doy na waar, li mu gis doy na waar. Message taftalu, mu xool muy ay vidéo, mu xool muy ay photo, ay image. Mais xale bu jigéen bi découragé complètement, dar bopp bi, ndax contenu yooyu mooy liñ ko doon def foofee ca bërëb ba ca Ñaari Pëna bi xale yu góor yi di yegg ci kawam doon ko filmer. Film yooyu lañ ko envoyé waat ba noppi ni ko nag attention, boo ñu joxaatul sa bopp comme tey, bu ñu xëyee sa image yi de, xam nga ni yaay gën a siiw dërëm, ndax dañ koy yóbbu ci réseaux sociaux yi. Xale bu jigéen bi nag loolu xaw koo tiital, mu daa di xalaat ni soit day noppi ñu yàq àddunaam, maanaam dem joxewaat boppam, wala boog Day wax suturaam xaaweeku. Waaye nag finalement dafa mujjee jël décision dem foofee ca commissariat d'arrondissement bu Ndaamaatu. Naka mu egsi, mook ki mu àndaloon muy a Combaan, moom Bee Jaañ dem ci alkaati yi bind plainte. Bi mu bindee plainte, ñu déglu ko, mais déposition bu nekk ñoom alkaati yi dañ ko déglu. Ki nga xam ne moom mooy ku góor ki, biñ ko laajee pourquoi nga daw bàyyi fa jigéen ki, mu ni bu ma dawul woon ñu rey ma. Xale bu jigéen bi tamit confirmé na ko, nee na ñoom Samba boy yi dañoo yoroon jaasi, te bis boobu yaakaar naa ni bu dawul woon xëy na dinañ ko gaañ, mais buñ ko rayul dinañ ko gaañ. Moom xale bu góor bi rax ci dolli ni ñi nga xam ne ñoom ñoo def mbir mi, kenn kenn mënu leen a layal, ndax li ñu def dafa mel dañ koo togg ba mu ñor. Moom ku jigéen ki, message yi mu jot nag, nga xam ni dañ ko doon laaj boppam ak yooyu, dani ñi ko def mbir moomu ca guddi ga, nee na ñooñu seen loxo génnu ci. Alkaati yi ni ko nag mën naa nekk ci kaw nga topp stratégie bi nga xam ne bëgg nañ koo tëral. Xale bu jigéen bi d'accord na, ñu teg benn stratégie. Stratégie bi mooy lan? Moom xale bu jigéen bi day woowaat ki ko woo, ki ko envoyé message bi, ni ko waaw, d'accord naa, ñëwal ñu daje. Buñ dajee ngeen def ma li ngeen ma bëgg a def, comme xas ngeen ko ba def ba noppi. Su boobaa nag mbaa di ngeen effacer vidéo yi? Ñooñu ni ko loolu kay sax jeex na, boo ko ñëwee tey bi yoon buñ ko defee rek dañuy effacer vidéo yi. Booba temps alkaati yi jiitu nañ ca bërëb ba daal di tasaaroo. Ku ne xam na ni alkaati yi seen xarañteef weesu na loolu, mën nañoo ñëw ci bërëb te doo xam ni ñii ay takk der lañu. Bi ñëwee ci bërëb ba, kii taxaw nii, kii taxaw ne, kee taxaw ne, ñuy xaar Samba Surabali yi ñuy yëngar yëngar yi di ñëw. Naka ñu gis ndaw si commencé tàqamtiku di avancer, da kenn ki daa egsi, keneen ka egsi, ñu xaar xaar gis ñu keneen. Xale bu jigéen ba nam leen di divertir, alkaati yi wër leen domba, jàpp leen ñoom ñaar ñëpp, ñu fippu, ñu leen c'est la police. Ci boobu nag la ñu xam ne nag mbir mi fi ne nii nag dépassé na leen, ndax mbir mi ab cong rek la woon ca njalbeen, mais dafa dem ba ca biir mu rax ay xokkatal ak yeneen i mbir yoo xam ni di defloo nit ki lu mu bëggut a def. Ñoom ñaar ñooñee yóbbu nañ leen ci nungu siin, muy ñaar ñoo xam ni jot na lañ leen jàpp ci mbir moomee, muy N Dieng ak BZ Thiam. Ñoom ñaar nag bi ñu leen yóbboo ci bërëbu alkaati ya, xam nga ni foofu ku fa dem rek sa xam-xam yépp da lay réer. Bi ñu egsee ba toog ba ñu commencé ne la laaj laaj ak tontu dox ak seen diggante ak alkaati ya, ñoom dañoo perte les pédales complètement. Ci la ñu commencé nag lim ñetti nit yoo xam ni ñoom la ñu àndaloon. Ci ñetti ñooñee, ñoom defkatu ñaawteef yi, lim nañu BM Ndong, A Boy ak S Sey. Ñoom ñetti ñëpp kenn tegugu leen loxo, waaye nag ñaar ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo yóbbu nañ leen ndungu seen. Mu des nag ñett ñi nga xam ne ñu ngi leen di wër. Waaye nag leneen li ci am mooy beneen waajoo xam ne moom rôle am wala boog responsabilité am bokkul ak ñi defoon ñaawteef yi. Moom ci boppam moom dafa ndekete dafa récupérer moom it vidéo yi, xam naa ne kenn ci ñoom ak koy jox, récupérer vidéo yi, récupérer wàll numéro xale bu jigéen bi, xamul ni jamono jooju ña ngay liggéey ci mbir mi. Ñoom alkaati yi liggéey bu set wecc, jàpp nañ ci ñaar. Waaye waa ji la mu def mooy woowaat xale bu jigéen bi ni ko allo, waaw, xàmmewoo ma? Déedéet. Waa seetaanal vidéo yooyu, xam di nga ma xam. Xale bu jigéen bi gis ci vidéo yi. Ñoom alkaati yi ba léegi ñu ngi suivre xale bi, ñu ni ko waa defal ak moom nii nga def ak ñee rek. Kii nag mi ngi nekk benn waajoo xam ni moom nee nañu rôle am dafa xaw a spécial, ndax moom ci boppam dafa woo xale bu jigéen bi. Bi mu ko woowee dani ko man daal maa yor vidéo yi fi mu ne nii, vidéo yi man maa ko fi dese, ñëpp effacé nañ ko, man maa ko fi dese. Man moom boo ma ñamalee rek, boo ma joxee rek, après man ma effacé ko. Xale bu jigéen bi ni ko loolu kay mën naa nekk. Moom it ñu jox ko rendez-vous, nappatu ko, jàpp ko ni ay moroomam, yóbbu ci ndungu sin. Léegi nag benn laaj moo samp, mooy ñetti ñooñ ñu jàpp, kan moo ci teewoon ci bërëb ba ca ñaari pëna, kan moo taqal loxoom ci mbir mi, kan moo doon filmer, kan moo ko doon xokkatal ak kan moo organiser congu gi. Loolee lépp sax alkaati yi ubbi ci ab enquête, war ci liggéey liggéey bu am solo, ndax BM Ndong, A Boy ak SN ñu ngi leen di wër. Waaye nag moom ci boppam xale bu jigéen bi, guddi googu nga xam ni dund na ko foofee ca ñaari pëna, bokk na ci guddi yi gën a metti ci àddunaam te dootu ko fàtte ba mukk. Moom xale bu góor ba bàyyeekoo Ndakaaru nag, moom nee na màggal gi nga xam ni moom la paase ren, nee na màggal du ko gën a metti ci dund ci àddunaam. Muy rek mbir yi nga xam ni Ay samba surabale ñu ngi koy xewal, ñu ngi koy amal ci dëkk bu sell ba di Touba. Loolee sax tax ba ñoom alkaati yi ñu ne duñu bàyyi benn yoon, dinañu wéyal enquête bi, ndax dafa am ñaar, ndax juróom lañu. Comme jàpp nañ ñett yi, fi ne nii mu des Aboy ak Sëy mi nga xam ni nàmm nañ seen tànk ni mër. Ñoom alkaati yi xar ci seen tànk tubéy ni lu mu metti metti danañ leen teg loxo ba daal di leen yóbbu foofee ca ndungu siin, jébbal leen ñi nga xam ne ñoom ñooy parquet. Su ko defee nag ñu daal di taxaw ci kanamu attekat bi. Waaye nag laataa ñu leen di atte, ku ci nekk ci ñoom mën nañ laa layal, moom lañ naan présomption d'innocence. Waaye nag lu ci mënti amet, sama gars yi, mbir maa ngi noonu. May bàyyi seen réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.